Modou Mouhamed Ndiaye.
Ci na ngeen jëf. Àndub Macky Sall ak waa Parti socialiste bu yàggaatee ci Yàlla la. Yër leen xët mu njëkk L'Observateur. Maître Moussa Bocar Thiam bu Parti socialiste, maître Moussa Bocar Thiam bu Parti socialiste, porte parole adjoint bu Parti socialiste, moo fa xëy di àllu. Nee na gouvernement bu yees bi président Macky Sall taxawal keroog wanewul dayo bi Parti socialiste am ci wàllu politique. Gouvernement APR la ak lenn ci ay gaynam. Ne gouvernement bi 39 ministre di 39 ministre ñoo ca nekk, 34 yépp mu di 34 ministres ya. Maître Moussa Bocar Thiam nee nañu APR la ñu bokk, te ci élection législative yi ñu weesu 40 département ak juróom yi am ci réew mi, bu Benno Bokk Yaakaar gagné 30 département ak juróom yi, Yàlla ak Parti socialiste la. Maître Moussa Bocar Thiam ne màggatum lëndëm ku ko dajul mu daj boppam. Suñu lëngoo ak Macky Sall, suñu bokk ci biir Benno Bokk Yaakaar waruta tax ñuy néewal doore Parti socialiste. Gouvernement bu yees bi Macky Sall taxawal ak feneen fu mu jur ay njàmbat ak ñaxtu, Le Témoin nañu moo di ca banlieue bu Ndakaaru. Bi leen journal bi Pikine Guédiawaye mer nañu lool ci remaniement bu bees bi. Li ko dalee Dalifort ba Kër Massar jàpp Pikine, Guédiawaye, Caaroy Kaw, Yëmbal, Buun ba jàmm gën, yéenekaay bi nee nañu mer nañu ba fut, boole kook tëb di dal ak i ñaxtoo ki njàmbat yu dul jeex. Ndax nee nañu li ñu munta comprendre moo di luy ndey ñu jox Pikine, Guédiawaye benn ministre kott ci gouvernement bi, te ci wote législatif yi Macky Sall amee na ci diwaan googe lu jege 700 000 voix. Fatick am na ñaari ministre ci gouvernement bi. Walf Fadjri nañu gaañi ñu boolewul ci gouvernement bi kenn demul ñu des, ñoom it ña ngay ñaxtu lu ñu mën. Thérèse Faye Diouf la ñu njëkk a dégg mu génni wax, dem sax ba mu jaral ko jëlaat COJER ga mu jiite woon delloo ko borom, ndax ñëgg-ñëggu xol gu mu amee ci lañ ko deful ministre. Youssou Touré moom it topp ci, moom nee na dàq gi ñu ko dàq ci gouvernement bi mettiwu ko, waaye dàqin wee ko metti, aucune élégance ak dàqam ci gouvernement bi moom Youssou Touré. Walf Fadjri nañu nee na mook ñëpp a ko yëgandoo, te loolee Macky Sall bu amoon respect lu mu néew néew ci ñoom du ko defee noone. Walf Fadjri nañu kii di Yakham Mbaye it dem na yoonam, démissionné na ci APR, bokkatul ca parti ba. Enquête dina kay ne ko kooku moom leneen a ko tax a démissionné. Li tax Yakham Mbaye jóge APR moom day mbili ji mi ngi koy leeral ci journal bi. Yaa xam nee na ngoram mu di honneuram lay bañ ku ko salfaañe baa ku ko ci yàqal dara, moo tax mu démissionné. Am na enregistrement buy daw te nee nañu enregistrement ba man Yakham Mbaye la, te la ca nekk rafetul ci sama der. Les Échos nañu Yakham Mbaye wan na ginnaaw Macky Sall, dañu ko dàq ci gouvernement bi mu far démissionné ci parti bi. Ak demam moom Yakham Mbaye, yéenekaay bi nañu bu ñu moytuwul dina jural nguur gi musiba mbaa bakumba. Ci L'Observateur, secrétaire d'État à la communication ba woon di Yakham Mbaye ne ay nit ay yàqkat ñoo dem tëggee ma ak Marième Faye Sall, première dame bu Sénégal, jaxase ma ak moom. Mamadou Seck bu L'Observateur ne ko ñooñee ñan la, ñan ñoo def lu ni mel? Yaa xam ne ko jaruta wax, jaruta tuddi tur, xamante nañ kenn rek laa leen ciy tudd aw turam mu di Alioune Fall, te duma weddi moom Alioune Fall moo dem ba ca première dame di Marième Faye Sall sosal ma fa lu ne weng. Dem na sax ba naan article bi las bindoon man Yakham Mbaye maa newoon ca ginnaaw. Président Macky Sall ak li xew këram moo waral Réew mi Quotidien di laaj ndax moom njiit réew mi deuxième mandat ñor na ko. Ñu bari ci ñu gisul seen bopp ci gouvernement bi, yéenekaay bi nañu ñoo ngay boole di ñaxtu ak a njàmbate fu nekk. Docteur Cheikh Kanté nekkatul port autonome bu Ndakaaru. La Sénégal moo ñu ko xëy xamal. Journal bi nañu Cheikh Kanté ma newoon directeur général port autonome bu Ndakaaru, Macky Sall jëlee na ko fa, def ko léegi ministre bi ñu dénk suivi plan Sénégal émergent. Mu dem foofe ngir wuutu ji fa mu lay di Abdoul Aziz Tall. Yéenekaay bi di laas nañu ba léegi nag xamaguñu kuy wuutu ji Cheikh Kanté ca port autonome de Dakar. Touba tawati tooyati di tëmbati, firnde laan ci xët mu njëkk Direct Info. Résidence Khadim Rasoul di kër mag moom ma nga inondé, fees dellakum ndox ba mu waral Direct Info di laaj milliards yu bari yi ñu ne dugal nañu ko ci assainissement bu dëkk bi di Touba, milliards ya fan la jaar? Nañu fa jaare dem ci Libération. Néewub chinois bu ñu jaawale fii ci Ndakaaru moom la journal bi xëyee. Yéenekaay bi nañu chinois bi dafa dee fii ci Ndakaaru, ay mbokkam bokk ko yóbbu Chine ngir suuli ko, waaye ca këyit wa turu chinois bi ñu ne moo dee bokkul ak tur yu nekk ci certificat de décès bi.
Waaw turandoo,